Touba Mbacké. Si Muntaxa yon na fi délégation, moo nekk ni toog. Si mu kabaro moo toog ni ak njabootam. Waa Jaamaan ñoom tamit ñu ngi fi. Waa Kaado ñoom tamit ñu ngi si jotaay bi. Waa Balde ñoom tamit ñu ngi fi. Katagar, madame le maire mu ngi teewal fii président Macky Sall ak Badio, président Badio moo fi nekkal Manding yu nekk Kaolack ba Casamance, Sénégal yëpp moo leen fi teewal ak délégation. Ak délégation yoo xam ne ñoo jógee ba Gambie tamit, Adama Barrow yebal leen fi. Ñoom tamit ñu ngi si jotaay. Suñ papa Moustapha ak suñ papa Ousmane Yaafay mu ngi si néeg bi, suñu ay rakki papa lañ. Ñun dañ juddoo ñu fekk ñu nekk ak suñu baay. Yàlla dogal ba àdduna di dox ba ñun tamit wallahi ñu ñëw ñu jur ñu. Muy Alhaji Mamadou Sanokho, Alhaji Mamfa mu nekk taawam, moo toogal fii si xilaafa baayam muy Alhaji Mamadou Janna Sanokho. Toogaay bi yàgg na. Sa sëñ bi mooy Alhaji Mamfa nee na ma santal ko gan yi, mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen baale àq nag. Yéen tamit ngeen baal ko àq, te mu ngi sakku ñaan seen loxo pour ngeen may ko loxo, moom ak papa ñu fi nekk, pour Yàlla may leen wér gu yaram ak gudd fan. Munuñ ñàkk nag, madame le maire, foo ñu sant la, ndax yaay tànk Macky Sall, yaa ko fi nekkal. Donc ñun gisuñ ko tey, yow lañ gis, kon yow la ñu mën a sant. Mu ngi mel ni président Macky Sall mu ngi fii, mu ngi mel ni gouverneur mu ngi fii, mu ngi mel ni préfet mu ngi fii, mu ngi mel ni sous-préfet ngi fii. Ñu ngi lay sant yow tamit, yaag sa délégation. Sëñ bi nee na mu ngi lay sant ak njabootam yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Comme toogaay bi yàgg na te nit yi war a mën a xiwalu, sëñ bi nee na su waxtaanee, kilifa yi waxtaan, dafa képp ku nekk balaa ngay dem nga xiwal ba pare. Donc tuuti rek, soose yi tamit ñu ngi leen di sant, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la. Xalifoo ko ka bee kontoŋ na, meŋ keta Mandinkoolu feŋ feŋ bi jaŋ a bee kontoŋ na. Xalifa wo xalifa bota daameŋ, i tala le bota daameŋ, ka bee kontoŋ na, i too aniŋ i kontoŋ na. Ka be a fo la ko bisimilla, marhaba, ali futata kayiroo kono, a be ali buloo laa la ali ye pour ali si duwaa, a namana duwaa ke le jamaa bee. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
N be jamaa bee kontoŋ na.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu.
Alhaji Umu Sankun Jaabi.
Mu ngi wax ci turu xalif général Maka Kolibantang Umu Sankun Jaabi.
A ko a be jamaa bee kontoŋ na.
Nee na mu ngi nuyu mbooloo mi.
A be délégation bee kontoŋ na.
Di nuyu délégation yu fi teew.
A be Touba Mbacké délégation kontoŋ na.
Di nuyu njaboot Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, délégation ba jógee Touba, mu ngi koy nuyu.
Serigne Mountakha.
Sëñ Mountakha, xalif sëñ Mountakha Mbacké.
Wo toxoyaa la.
Si turu xalif sëñ Mountakha Mbacké, si turam.
A be Keba Fanding kontoŋ na.
Mu nuyu sëñ bi toog, papam mu ngi koy nuyu.
A be a kontoŋ na kendeke.
Di papa Ousmane Sanokho ak papa Moustapha Sanokho, xalif nee na mu ngi leen di nuyu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Xalifo la naa jaŋ.
Ndigalu xalif bi mu ñëw fi tey.
A naa ziyaare ɲiŋ to.
Ñëw teewee ziyaar bi.
Fa tabarakallah.
Mu ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
A seewaata kendeke.
Am na si kontante bu baax a baax.
A seewaata kendeke.
Am na kontante bu baax.
Comme jamaa meeta siiriŋ.
Comme mbooloo mi fu mu toll nii taxawaay bi yàgg na te dafa tàng.
N be doo le fo la.
Dañuy wax tuuti rek.
Sano kundankoolu.
Si Sanokho, famille Sanokho.
Simoto Kemoxo.
Mu ne Simoto Kemo di fondateur Sanokho yi.
Joŋ mu Simoto Kemoxo faŋo ti?
Kan mooy Simoto Kemo?
Simoto Kemoxo.
Simoto Kemo.
A karanta Fuuta Tuuba le.
Moom Fuuta Tuuba la jàngee.
A karanta Fuuta Tuuba le.
Fuuta Tuuba la jàngee.
A la barko be ɲiniŋ jee le.
Barkeem bu mu am foofu la ko wutsee.
A la khayro be ɲiniŋ jee le.
Jàmmam Yàlla foofu la ko ko jox.
A waliyata jee le.
Fa Yàlla foofu la ko def muy waliyu.
Karanta Silimanga.
Karanta Silimanga.
Wo le ha karaŋ.
Kookoo ko jàngal.
Wo le ha bula fanaŋ.
Kookoo ko bàyyi.
Karanta Silimanga.
Karanta Silimanka.
Kabiriŋ Simoto Kemoxo bi jee.
Bi Simoto Kemo bi mu fa nekkee.
Simoto Kemoxo.
Simoto Kemoxo.
A karandiŋ le bi jee.
Bi mu fa nekkee daanaka Yàlla may na ko xam-xam ba pare.
Yo, ka la walada maŋ tambi.
Dafa ñëw rek.
A la walada.
Si xam-xamam fu mu toll.
Wadduha.
Wadduha.
Wallayli.
Walayli.
Iza saja.
Iza kan mooy Simoto Kemo?
Simoto Kemoxo.
Simoto Kemo.
N b'a fe holo kuwo lankenema.
Dafa bëgg nit yi xam kuy Simoto Kemo.
Bari alihaaloo keɲaa kamma.
Waaye comme mbir mi nu mu demee.
Wo le diŋ mu.
Doomam.
Nfamadi ti. Wo le diŋ mu Nfamadi ti.
Kooko jur Mamadi.
Wo le diŋ mu Seexu Sano ti.
Kookoy doomu Seexu Sanoxo.
Wo le diŋ mu Janna Sano ti.
Kookoy doomu Janna Sanoxo.
Wo Janna Sanoxo.
Janna Sano moomu.
Wo le diŋ mu Moro Banfa ti.
Moom moo jur kii El Hadj Banfa mii toog.
Xalifo.
Xalif bi.
Wo le dimoo ti.
Ala Janna moo jur kooku.
Dinke 18.
Macha Allah.
Dinke 18.
Mu ne macha Allah.
18 enfants.
Mu ne Yàlla may na ko 18 bant.
A miŋ soto.
Lu ko Yàlla may.
Bari Alhaji Banfa wo le mu xalifa.
Waaye tey Alaaji Banfa mooy xalif bi.
Wo Alhaji Banfa.
Alaaji Banfa moomu.
Wo le si naa jaŋ.
Kookoo fi toog tey.
Waatoo sutiyata.
Mu ne waxtu bi guddul.
N'o nte.
Bu fekkee du loolu.
N be duŋ na wolu bee kono le.
Dina leen waxtaanal.
Wo Alhaji Banfa.
Alaaji Banfa moomu.
Wo le taata a fammaa kamma naariŋ.
Kookoo ji dem jëli papam.
Tubaaboolu ye a muta to
Bi ko tubaab yi jàppee.
A naata a ti
Mu indi ko Fuuta Tuuba.
Wo Alhaji Banfa.
Alaaji Banfa moomu.
Wo le diŋ meŋ ti.
Kookoo jur xalif bi tey.
Wo le diŋ meŋ ti.
Di Ummi Sankung.
Yo.
Ak rakkam.
Wo le diŋ meŋ ti.
Alaaji Banfa moo jur El Hadji Ummi Sankung di xalifa général Maka Koulibantang.
Alhaji Banfa ye a toolaa wo Alhaji Banfa la.
Xalif bi di xalif Maam Janna Sanokho, El Hadji Banfa moom lañ ko tuddee. Papay xalif général Maka Koulibantang lañ ko tuddee.
Wo sabu xalifoo naata.
Moo tax xalif bi mu ne kenn doy ko si, day ñëw teew si bés bi.
Waatoo sutiyata.
Waxtu bi dafa gàtt. Bu fekkee du loola, Dina waxtaan ak yéen.
N be duŋ na be kono le. Wo dingira bi jee.
Mu ne loolu moo tax.
A be duwaa la.
Dinañ jox sëñ bi ñaan, mu def ñaan.
Janna la kuwo.
Mu ne mbir sëñ bi El Hadji Janna Sanokho. Mu ne Janna Sanokho.
A siita la Ala ma de.
Mu ne kooku Yàlla daf ko may.
A siita la Ala.
Yàlla may na ko lool.
A ka ko mun ke ɲaa la Tuuba.
Mu ne lu yéem lu mu def si kanamam.
A maŋ mee Tuuba wo.
Mu ne yàggul Tuuba.
A mu ci jee.
Waaye lu mu def Tuuba.
Karamɔgɔ sonta a ma le.
Mu ne sëriñam yi nangul nañ ko ko, kii ngand la.
Alhaji Banfa.
Mu ne kookoy Alaaji Banfa ak Alaaji Soriba. Nangul nañ El Hadji Mamadou Sanokho ngand la.
Ani Mori Keba.
Mu ne sëriñam bu mag bi, fu ñu jógee, ñoom Maka Koulibantang.
A bula jee.
Mu bàyyi ko foofu.
A Janna bula jee.
Mu ne Janna foofu lañ ko bàyyi. Waaye Janna seen taalibe lu mu def Tuuba, ñoom sëriñ yi nangul nañ kuy Janna.
Be wo le kono bii.
Mu ne bés boobu lañ nekk tey. Mu ne mbiru sëñ bi lañ nekk tey.
Ko munu ke.
Lu mu def.
Ni ŋa sagita.
Tey su ku fekkee daf ko bugg a wax rek, mun na fi toog ba suba di wax mbir Janna Sanokho. Mu ne sëriñam yi nangul nañ ko.
A mun ke karamɔgɔ ye.
Mu ne lu mu defal sëñ si ak Alaaji Banfa Sanokho Jaabi.
Wo le mu Alhaji Banfa Janna.
Janna.
Ta kene jam fi ha ko ki bala ko ti hala ma.
Mu ne Janna fexeel nañ ko, waaye Yàlla lu mu ko war a may, Yàlla may na, kenn mënu si dara.
Ime fu na.
Mu ne kenn du ko munal tus.
A ko mo fana.
Mu ne ginnaawam, bu neexee Yàlla, Dinañ am seen sago.
Ibi sabo soto la.
Mu ne Yàlla dina fi def gudd fan. Incha Allah, loolu la.
Bismillah. Asalaamaaleykum, ngeen baal ñu. Mënuñ ñàkk a wax, incha Allah rabi dinañu wax, comme dañuy ñaar rek waxtaan bi rek pour mu gën a tënku, comme ay kilifa ñoo xamante dañu déplacé fu sori, mooy suñu papa bu wax ne di suñu sëriñ ak suñ mu kabiro boo xam ne moo fi nekkal jëm Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Muntaxa.
Ak waa kër yeneen kër bi Kaado ñëpp a ngi fii. Donc ñu jox waa si mun Kabiro mu sànni si kàddu, incha Allah.
Ñu ngi ziyaara sëriñ bi, di ko jottali nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi nga xam ne mi ngi ko teg ci loxol doomam ju tedd ji, di jëwrinam, di baay faalam, di Cheikh Babacar Mbakke, moom Sëriñ Moussa, moom Sëriñ Basiru, moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha Xaadimu Rasul. Way juram bokk ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Cheikh Mouhamadul Bachir wenn way jur, di ñetteelu wala ñeenteelu doomu Sëriñ Basiru, féete woon fii fi Kawlax ak nun waa Kawlax gépp. Waaye cër bi ko gënal mooy dongo gi mu doon ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, doon ab baay faalam, di wéy ci ndigalam waxtu wu nekk. Ba wéy ci ndigal loolee moo waral sëriñ bi yabal ko ci barab bii, ci peggu sëriñ bu tedd bii, ngir mu teewal ko fi, ànd ko ak jëwrinam yi nga xam ne ñoo nekk ak moom fa Kawlax, mu boole leen ak moom, ñu ànd ca ab liggéeyam di ko ko taxawul. Sëriñ bi, Sëriñ Babacar, mu ngi lay jottali nu yóbbu Cheikh Mouhamadoul Mountakha akub ziyaareem ak i ñaanam ci bis bu tedd bii, di sakku ci seen taxawaay bu rëy bii ak seen yitte ju rëy ji ak daraja ji leen Yàlla darajaale, ngeen jottalil ko lépp ci biir taalibe yi nga xam ne yéen a ànd liggéey bu sell bi, te nga nekkal ko ca, moom it mu nekkal la ca la mu nekk, ndax toolub lislaam la. Waaye barab bu ne dafa am lu fa suñu borom di def, ña ko nangu te taxawe ko dañ koy taxaweel ña nga xam ne ñoo nekk ca barab yi ca des, tey taxawu lu mel noonu. Ndax wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Waaye lakum fiha manafiu ila ajalin musamma thumma maxilluha ila albayti alatiq. Li kulli ummatin jacalna lahum mansakan hum naasikuun. Xeet wii teew fii tey ci Touba Sanokho xam nañ lan la leen sunu borom dénk, xam nañ ñum leen toppaloo, xam nañ lu mu leen téyaloo ak lu mu leen digal ci ñoom. Te ulaayika alladina hada Allah fa bi hudaahu muqtadi. Kon sëriñ bi sant na bu baax a baax, ndax xam ne ne yéen ñi sunu borom jiital fii, ni ko kilifa yi tedd yi waxee ca fam tàmbulee ba fii, la leen sunu borom digal teg leen ca, yéen a ngi cay gindi ña ngeen ca àndal. Waaye biir na sëriñ bii toog nga xam ne moom la fi yabalit ne ñi ñuy gindi itam seen teewaay bii ak seen melokaan wi mu leen fekke nangu nañoo gindiku ci ñi ñu leen toppaloo ngir ñu gindiku ci ñoom. Te barab bu ne loola rek moo fa nekk, newul kii newul ñee, ulaayika la wax, ulaayika alladina hada Allah fa bi hudaahu muqtadi. Ndokk kon bi nga xamante ne nos bi ñu nos fii, ñañ ca nos xam nañ fi ñu leen nos, nos ba itam ña koy ñoddi fa ñu jëm, ña ñuy ñoddi nangu nañoo jëm fa ñu jëm. Te foofa mooy anna hada sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Ku fi ñëw da nga xam ne ñii topp ñu ci aw ñal, ci aw yoon la ñu jaar, ngir la ñu jaar woo xam ne ña ko xàll, xàll nañ ko xàll bu leer te wàccuñu ko, ba moo tax ñañ ñi leen topp te bëgg a gindiku teg nañ seen tànk fañ ko war a teg. Sëriñ bi nee na Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, boole koog di ca soññee ngir bëgg mu xam ne moom la ca nekkal. Kon sëriñ bi nee na jërëjëf, sant na leen bu baax, mi ngi ñaan suñu borom Yàlla na jataay bi yàgg, te bu yàggee Yàlla na ànd ak wér, bu ànd ak wér Yàlla na ànd ak kattan ak i xéewal ci yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kanamu njaboot gi ak ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw ak mboolem jullit yi. Sëriñ baa ngi ñaan barke ci réew mi, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan sutura ci réew mi, di ñaan xéewal ci réew mi, di ñaan ak juboo ci réew mi ak bennoo Ci barkeb Serigne Touba maamam bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna su Njaay meeru Ndiaffate.
Kon sëriñ bi itam neen dafay fekk wala rem woo xam ne Yàlla moo ko jox cër ni ko sëriñ bi njëkk a wax waxe, muy meeru Njaafat. Moom maire defe naa ndey lay firi, Yàlla dogal moom muy jigéen, ndax ku nekk maire ndey ji réew lañ lay wooyee ci gox. Moom nag muy jigéen, te jigéen am na lu suñu borom def ci moom. Kon ndokk bi nga xamante ne ci gox bi Yàlla moom jox na ko cër bi. Sëriñ bi nee na xam na cofeel gi nga am ci moom, gis na yitte ji, te lii nga def fii itam moom nga ko defal, ndax ay waajuram a fi nekk ak i bokkam. Kon taxawaay boo fi taxaw ak teewaay boo fi teew ak loo fi teewal ak noo jàppe barab bi, yaag moom yéen a ko ànd, ndax moom nga ko defal, Cheikh Mamadou Mountakha nga ko defal. Nee na mi ngi lay ñaanal mission bi nga xam ne moom la la commune Ndiaffate dénk, suñu borom defal la ci réussite totale. Na nga ko bëggee nga defe ko noonu, na ko xeet wi bëggee ci kóolute ba dénk la ko itam, Yàlla boo ci fakkastalu lañ bëgg, Yàlla na ko suñu borom tàggatal ba nga defal leen ko nañu ko bëggee, te lépp dëppoo ngërëmal Yàlla bi xormati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Donc am na loo xam ne kooku suma rakki wax na ko muy Sidi Muxtaar, loolu baatin la, incha allah rabbi da ngeen ko àggali si biir néeg ba. Donc ñoom ñaar am na fu ñu weete woon, ñu am luñ si waxtaan, comme moom duñ ko wax si mbooloo, comme doomam moo fi nekk ak jëm Sëñ Muntaxa Mbakke. Ah, incha allah rabbi après ngeen ak si biir néeg bi ngeen mottali yenn waxtaan yi. Kontaan nañ trop, macha allah. Donc ñu ngi ñoo jox kaddu gi sëñ bu nekk kaado, moom tam am lu mu si sànd. Suñu pare suñu papa Moustapha mu ngi nii toog, après ñu àggali ñaan bi. Madame la maire a ngi fi, moom tamit am nga si kaddu pour ñu ñoo passé si micro bi, yow tam nga sànni si ay kaddu, incha allah. Bismillah.
Sin kaɗo.
Kon i sant a Roog.
Nee na kon it mu bokk sant Yàlla, waaye ñun ñëpp ñu bokk ci sant Yàlla.
Sant we i mbog tuna.
Nee na sant ñiñ ko bokkal.
Ke taxna i sant a Roog,
Nee na li taxit mu ciy sant Yàlla moom.
jeg a pas-pas o maadiid,
Nee na amoon na pas-pas ak yéene pour fekkee ko.
ino itam buga i maadin,
Nee na yéen ñi tam bëggoon ngeen mu mën a fekkee bés yi.
To leeg leeg o kiin a bug ka te waage.
Nee na te amaana nag nit bëgg la mënut wala lu Yàlla dogalut.
A soɓanga koy i mbugaan de mbugin,
Nee na bu fekkee ne teewaay bi moom bëggoon na ko, yéen ngeen sàkku woon ko, Yàlla def ko.
Roog a dogala kara waago jeg,
Nee na bu Yàlla dogalee ñëw mën a xam.
Kon i sant den a Roog.
Kon ñun ñëpp ñu bokk ci sant Yàlla.
Ñaana jotaay feeke,
Nee na di ñaan itam jotaay ji.
ino we teewna meen fop,
Nee na ñun ñi fi teew ñëpp, Yàlla bu mu doon suñu jotaay bu mujj.
Yasam ba ref jotaay in Yasam i maadin xa qiid xa mayu,
Yàlla nañ ko fekkee ay ati ati at yi bari.
Fekke ko kilifa.
Fekkee ko kilifa gi.
Kene jeg i ñaana, xeɗana Roog, To wasa nuun meen, wasa in meen, bo mission fe i mbog
Nee na loolu lay ñaan, di ko ñaan Yàlla. Nee na Yàlla bàyyi leen fi, bàyyi ko fi ba mission bi nga xam ne yéen a ko bokk, muy ci wàllug diine, nee na ci wàllug taalibe, muy wàllug maire bi di commune bi, ñun ñëpp a ko bokk.
in te no saax diina, no saax talbe, wala commune fe, nda ino fop mbogun. Kon ino ngeɗa Roog, Oxe saqna commune fe, ke te bugna te
Nee na kon mu ngi ñaan Yàlla. Nee na ki yor maire bi, lim ci bëgg.
Ñaan Yàlla yombal leen liggéey bi, kóolute bu président bi am bu dënk leen, Yàlla yombal leen ko. Comme wax ji mënul yàgg, kilifa yaa ngi toog. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rahmatullah mbokk yi, suñu papa Moustapha Sano
Luntaŋol men bee naata
mu ngi nuyu gan yi.
Ani jaatiyol men be jaŋ.
Mu ne ak njaatigi yu fi nekk.
Ntoloma Ousmane Sano.
Kilifam Ousmane Sanokho di magam,
A fele yebal pour ŋana duwa jama ye.
moom moo ko yebal pour mu ñëw teewal ko fii ñaanal mbooloo mi.
Sayin bawo duniya feŋ feŋ bi jaŋ bi,
Parce que ñu fi teew yépp,
mbe be konton be duwa le ye.
mu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Monsieur le maire fana aniŋ président la moolu bee mbe be konton be duwa la.
Madame le maire ak autorité yu fi nekk yépp mu ngi leen di nuyu di leen sant.
Mbe moto nete
Mu ne àdduna nii rekk la.
ni sita jotayo to
Mu ne ñoom suñ toogee ci jotaay ji,
so
mu ne seen xol day fees
niŋ keba temo
seen diggante ak seen mag yu fi nekkoon démb.
bi itol maŋ fo faala,
Mu ne ñun ñàkkuñu, weetuñu.
bari ntol fota koto la.
Ñoom ñàkk nañ, weet nañ.
Wala niŋ futa jotayo
Moo tax jotaay bi su si toogee moom,
nkoto kono ko fa baake.
mu ne xelam day sori lool.
Mbe domandina fola nkotol karo la.
Lu muy wax ci magam tuuti rek la ci wax.
Bi ate la kum biti.
Mu ne tey besam la.
E
Ko xam
ntol le ñanta
ci moom.
Nte bina bultuma
Moom bi ñëw ci moom.
O saŋo le ñiŋ luta Ibrahima.
Mu ne ak El Hadji Bamfa mi.
O saŋo la enta Tuba naata bulu.
At boobu la ko jëlee dëkk bu ñuy wax Wulli Touba, mu indi ko mu nekk ci moom.
A ko ñe a tolla mum faadi labaŋo.
Mu ne ko yeney sama doomu papa yu mujj yi.
A yakar tala nin tolti.
Mu ne tey amuleen benn yaakaar gu daaw ñun.
Comme ngam fama man tara bal.
Tey suñ papa nekkatu fi.
E aji ko mbe ɗuman nin fola.
Dina wax tuuti ci jikko magam.
Enta siyala.
Mu ne du bëri.
E comme ko luntoŋol be hawirde bita.
Comme kilifa yaa ngi fi te temps bi xat na.
En si men folo fono.
Lum si njëkk a wax.
E dina folom.
Nitu diine la.
E aɗum alquran kalalo.
Te jàngale kes adunam.
Aɗum tasbiyo wolma la baluwo.
Te kursam rek lay wettali ko.
Aɗum balon ko wulo kono.
Tool.
Ala hajo moto nete.
Loolu kese mooy liggéeyam.
Aɗum beteya.
Mbaax.
Duniya fanno be.
Aduna yëpp.
Ama jawo Yàlla sonno moto.
Mu ne moom
Ama jawlon.
xamul ku ko bañ.
Ama ñillon.
Xamul ku ko bëgg.
Wolom faat fan ala ngane beta men bala amira be biten.
Mu ne moom Yàlla mbaax bu mu def ci moom dafa jàpp ne ñëpp noonu lañ mel.
E han ɗum ɗon nin alay moroɓe kacca.
Dafa am bés muy wax ak benn doomu El Hadj Moro.
A koñe baba batatal.
Mu ne ko suñu papa dafa sonn.
Aka be ke ko laate ɓe ñaame.
Moom dafa bëgg a def ñëpp comme Yàlla nu mu ko bindee moom.
Nka e a fan ala ya daña o ñaale.
Ma ne ko papa, nu la Yàlla bindee, bindeewul ñëpp noonu.
Aka e silan.
Mu ne ko waaye léegi.
E duniya bi.
Tey
A duniya fo ako atul batata tol min ɓe kooma.
Mu ne ko yéen ñoo sonn, yéen ñuy nekk njiit.
Parce que
Xërëm bu nekk diggante Makka woon ak Palado.
Suuɗo trema.
Côté 3 heures si guddi.
Ay ɗo ko ta.
Mu dellu jël benn bant.
Mbe tambila tabajuwo la.
Muy dox di egg si benn taatu garab.
O tabajuwo.
Si taatu garab boobu.
Kima kembol ka bo sonda jurmu bango.
Ngay gis ay xalu safara mooy jóg si garab ji di wàcc si suuf.
E mbe tambila o kima koto.
Muy romb, ñuy romb si ron garab jooju.
Bari kima kili mamma de.
Waaye ñoom benn xal laalu leen.
Ndata fo place o ɗo ɓiye.
Ñi dem ba benn place.
A koñe sidian.
Mu ne ko toogal.
Adunde jalan suudu nden kono.
Mu daal di dugg foofu fu ñu nekk, fu ñu def seen xërëm boobu.
Suuto to seeɗa.
Waxtu 3 waxtu si guddi.
Ay men ke a ñanta men ke la.
Lim fa def xam na ko.
A fintita nan.
Mu daal di génn.
A koñe Moustapha.
Mu ne ko Moustapha.
A ko ni man jalon fa.
Mu ne su ma reyul jalaan bii fii.
E dino to bola sate oto.
Mu ne dëkk bi mënul am diine.
Wala nanga ñinke.
Moo tax ma def lii.
Ndu lafta sate o dino so.
Te bëgg naa dëkk bi diine nekk fii.
Kila e menke.
Lu yonent bi di alayhi salaatu wasalaam.
Ɗum fana mbola kanten.
Si yoon boobu laa nekk rek.
Ndata fo wate ɗo.
Mu ñu ne ñu dem ba waxtu.
E a koñe Moustapha.
Mu ne ko Moustapha.
A ko naata wulo kono.
Mu ne kaay ñi dem si àll bi.
Wolon tata ngoren koma.
Ñi dem ginnaaw ngooreem.
E nga fenge jo do ta yiri jo ɗo tara je.
Ñuy fekk benn taatu garab.
E Tamba Kumba.
Mu ne néew, benn taatu néew.
E a koñe sidian.
Mu ne ko toogal.
A tata je.
Mu daal di dem.
A ñanta menke la.
Li mu war a def foofu.
A beke.
Mu def ko. Mu ne ko nañ dem.
Ko silole.
Bés boobu.
Ala talibo me ka fay lamburin.
Benn taalibeem bu ñuy wax Lambureng.
E maka koyde makankol kabiri jalon ke ban.
Maka bu ñu defee seen affaire xërëm yi ba pare.
E sabal men ko findina.
Jaan yuy génn ci seen xërëm bi.
Lamburin taro soma kimalawol be.
Lambureen dem foofu jël matt taal foofu.
Ay sal findindi banta.
Mu daal di génn jaan yi.
Anata.
Mu daal di ñëw.
Moro ka e maɓen.
Sëñ bi mu ne ko lii waroo ko def.
Aka e mbula kelo kono.
Mu ne ko dugal nga ma ci xeex de.
O talbo ñin.
Taalibe boobu.
Ala ke o fatutale.
Yàlla def kooku dafa mujje faatu.
Ate moro kono départ o je kana ja.
Sëñ bi pour mu jóge Makka ko woon ñëw fii Touba Sanokho.
O jalon sutaro le abon.
Mu ne loolu bokk na ci lu tax mu jóge Makka ko woon.
Atala kila ke ay.
Yàlla daal di ko yónni.
Ay abondi bakka ko no suudo afan.
Mu jëlee ko Makka ko woon ci guddi.
A naata jang.
Mu indi ko fii Touba Sanokho.
Aka jana mul sate.
Ñu ne ko fii mooy sa dëkk.
Wala ke tal janna.
Loolu moo indi sëñ bi fii Touba Sanokho.
Ndabe kono la.
Mu ne munuñ ci sori.
E si hakko ben nka domandin ko je don.
Ngeen jéggal ko. Tuuti lañ ci mun a wax.
Bawon tol man faalo.
Comme ñoom xamuñ seen papa.
Atela mu banin faate.
Moom mooy seen papa, mooy seen yaay.
Atela mu na ko be fana.
Mooy seen lépp.
Atele lon ko be fana.
Mooy seen lépp daanaka.
E ale morol men kawndi jang.
Mu ne daanaka sëñ si li ñu wax.
Kontanta bake.
Kontaan na bu baax.
E yen tol jansa.
Mu ne moom ngeen doon dimbale.
E kontanta bake.
Kontaan na bu baax.
E mbe duwale.
Mu ngi leen di def ñaan.
Kolere men be ni moro tema.
Kollere bu ngeen sekk ak sëñ bi.
E kolere a continue anen di bayal tema.
Ngeen continuer ko ak njaboot gi.
E karfo be bulu.
Mu ne muy dénku njaboot gi.
Njobotowol karfo.
Mu ne ndenkaane njaboot gi.
Morto ba mem sere.
Mu ne sëñ baa ngi nii toog.
Anen jabi keba.
Ak xalifa Kaado ak xalif Bamfa.
Anen Tuba moro.
Ak njabootu sëñ Muntaxa Mbàkke.
Fen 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 min ɗum tan nabi jam.
Njaboot yi fi ñëw tey xalifa yi.
E ntomo falde.
Ñoom papa lañ.
E na ɗum la karfo dila.
Ñu ngi leen dénku.
E ɗum ɓen tolle jam.
Mu ne xale yi ñoom la ñuy liggéeyal.
Eɓe tolle yamaro to jam.
Seen liggéey la ñuy def rek.
E en contanta bake.
Kontaan na bu baax.
En ɓe duwala jamaye.
Mu ngi def, ñu ngi defal ñaan njaboot bi.
Bi ñol lung jaare.
Déwén heure bi.
Ala yen be futama kayro kono.
Bu ko kenn wuutu, ñëpp fekke ko.
E ila alpha ba karamo men be ñaato ban fa.
Mu ne suñ mag bi di Bamfa, Yàlla guddal fanam, nu mu yóbbee njaboot bi, Yàlla yombal ko ko, Yàlla seddal dëkk bi, Yàlla tundal dëkk bi, Yàlla tuddal àdduna bi yëpp.
Ala so si jammani ke. Dimbaya samaña. Ala yo soneya. Ala ye sato sumaya. Ala ye jamano sumaya. Ala ye duna misilima banko be sumaya. E albala ko men be kerin.
Balaa bu ñuy dégg yeneen place, Yàlla jëlee ko fa, Yàlla defal ñu jàmm.
Ala ma be bolan kan. Ala ma kelen kayrati. Sénégal fanan te ben kamben.
Sénégal juboo, Yàlla def ko fi.
Ala mo kala jam. Ñana jatonkol ela banko samaña.
Ñun suñu njiit yi, nu ñuy yóbbee réew mi, Yàlla leen ko Yàlla yombal, Yàlla yokku jàmm, Yàlla indi fataahu, Yàlla yokku diine bi, Yàlla yokku barke bi, Yàlla yokku xiwal bi.
Ala mo sona ale. Ala ye kayro jiidi. Ala ye fatawo jiidi. Ala ye diino jiidi. Ala ye barko jiidi. Ala ye simanta jiidi. Ala masali ala
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Tey njabootu Seex Amadou Bamba ñëpp kontaan nañ.
Parce que ani mo sango kapitale.
Mu ne njabootu Seex Amadou Bamba am na lu ñu sekk ak Karamo Sankum Jaabi. Mu ne am na lu ñu ko Yàlla lu mu leen boole. Mu ne yëg na ko. Mu ne papam wax na ko relation bu ñu sekk ak waa Touba Mbakke. Mu ne ko Sëñ Muntaxa su fi bàyyee délégation mu ñëw teewee fi tey. Mu ne kontaan na bu baax. Mu ne kontaan na bu baax. Mu ne ñëpp kontaan nañ. Waaye moom moo kontaan. Ñu def ñaan. Def ñeent salaatul fatiha. Ñu def ñaan. Ñëpp, képp ku fi teew, képp ku indi sa aajo, bu fekkee am nga ko, yal na Yàlla faj aajo yi.
Fula ñoo
Ñaareel bi,
ko be na aba
comme suñ papa Moustapha nu mu ko waxee, ñu ñaanal,
ana fani na dogo be
ñu ñaanal sëñ bi ak papa mi ak rakam yi, ñoom ñëpp, dëkk bi Yàlla yokku ko.
tate ne ta nyato ayo kala le fana kirin fana be kala kirin se ke.
Te loolu Yàlla dina ko def. Loolu Yàlla dina ko def. Warsek bi dina ñëw incha Allah, lépp Yàlla dina ko yombal. Ñu def ñaan Yàlla yokku fanam moom it.
Salaamaaleykum kilifa.
Aleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man maa ngi tudd Faye Sanokho, nekk porte parole kër gi. Am na ñu ne yaa Faye Sanokho, man maay porte parole, bari naa tur nag. Waaw, macha Allah.
Tey jii noo dundee bis bi?
Waaw, bés bi maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant yonent bi, sant suma waajur moom tax bés bi am, ndax vraiment dëgg rek mooy dëgg, ndax ak diine l'islam moo waral li kenn ku nekk nag Yàlla muy yeex, wante bëgg nga soo génnee si àdduna am ñu la taxawee façon taxawaay bi. Mais suma xol bi tey macha Allah sedd na lool, du naqar si man tey sax, ndax vraiment lii moom macha Allah liggéey rek moo am. Waaw, liggéey daal moom moo am solo ak jaamu Yàlla, loolu moo waral lii yëpp.
Ban témoignage ngay def ci kilifa bi?
Waaw, témoignage bu ma si mën a def, suma man du ma ne sax suma papa, dama ne suma wasila di suma sëriñ di El Hadj Mamadou Sanokho, moom jàmbaar la. Du ma ne sax sëriñ, dama ne nit Yàlla la, ndax vraiment ñun lu ñu jàngal ak lu ñu xamal mooy diine ak liggéey. Loolu moo ñu, loolu la ñu jàngal, ndax vraiment man nekku moon fii, man du ma toog parce que lu ma nekkoon bitim réew mooy ëpp lu ma fii nekk. Wax di dernier moment la ma oo, mu ne ma man suma papa la may, suma papa bu ndaw la may, mu ne ma yaa fay, ma ne ko mu ne ma bëgg naa lépp loo jàpp nga ñëw wuy si ma nu mu gënee gaawee. Ma ne ko papa non, dama fekk bi mu ma doon oo sax maa ngi woon France. Ma ne ko sama papa da nga may baale, damaa war a demoon Hollande laa waroon dem. Mu ne ma non, bàyyil nga ñëw wuy si ma. Waajur ak doom, ma insisté, mu insisté, ma bay topp ndigalam. Noonu laa dëggaat billet, fekk suma taalibe yaa ngi ma doon xaar Hollande. Ma leen dama amal beneen urgent dëkk ba, ñu ne ma simbi mbaa jàmm, ma ne ko jàmm, suma waajur bu góor moom woo. Ñu ne ma tey nga ñëw, ma déedéet, kilifa moom su oote da nga koy wuyu. Ma ñëw wuyu si ko, bi ma ko ñëw wuyu si, ma ne damaa bëgg nga toog. Ma ah papa ma toog, mu ne waa loolu laa bëgg. Ma toog déglu ko ay quelques jours, ma ne ko papa ah taalibe de ñu ngi may oo bitim réew fu ma déglu. Mu ne ma dëkk xam naa loolu, bàyyi nga borom soxla nga fa lépp lu ngay dox man maa tax nga koy dox ak daara bi. Ma ne ko ma damaa bëgg nga bay lépp. Ah ma bay comme mag su jàppee nga jàpp, mu ne ma bay ko. Léegi ma jaar sumay tante, Wala nag góor gi, waaye suma xarit la nag bu baax sax. Lu ma mun si moom, benn doomam munu ko si moom. Mën na xam dama dem suma tante, ma pousse ko si moom, man na ko waxal sama papa mu bàyyi ma dem doxal mission. Mu ne ma déedéet, wax ko mu toog xaar. Ma toog ba quelque temps, léegi quelques moments rek mu owaat ma ñu, mu ne ma: yow lan ngay uti bitim réew? Man ko man soo lay dem lu may pour daara bi après. Mu ne xam nga lu ngay uti bitim réew, lépp a ngi soroon tànk. Ma ne ko ama, mu ne ma toogal ma xool. Ah, di moo toog nag, ma xam ñaari waajur, wax waajur mooy dégg te wax kilifa dëgg la. Lu ma doon daw bitim réew yëpp, di dëgg ay billets, di dem Hollande, France, Belgique, Italie, fu nekk partout dans le monde, ma gis lépp mu may fekk si fii. Maanaam wax kilifa mooy dëgg.
Maanaam gisoon na lool te yow gisoo woon lool.
Waaw, moom gisoon na lool, ma gisuma woon, ndax man gisuma woon dara, dugg avion di wàcc ba loolu rek laa gisoon. Ndekete mu ne lu ngay woor si àdduna bi, ndekete loolu mu ngi soroon tànk. Alhamdulilah, loolu moom dem si sant Yàlla. Xam naa lu tax man su ma toogaay fii tey, maa ngi tukki na di dem di ñëw, wante lu ma parce que danaa toog parce que un an wala 6 mois yoo xam ne du ma ñëw fii, dinaa ñëw Sénégal delluwaat, du ma àggoon fii. Wante nag vraiment góor gi jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la, nit yi Yàlla la. Wax ma sa sëriñ, nit Yàlla la. Waaw, sama papa la de, kon nag xam naa mbër la.
Tey jii sànq ci biir waxtaan bi lañ déglu waxtaan lu am solo, mooy maanaam relation mu am ak kii Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam point bi relation yenn relation.
Waaw, suñu papa di suma sëriñ El Hadj Mamadou Sanokho, ñu bari ñu ko ne jànna, relation bu mu seq ak waa Touba du tey de, dafa yàgg. Góor gi di wax Touba, ñu ne képp ku ngeen gis, ñun doom yi dañu koy wax, képp ku ngeen gis mu nekk njaboot Serigne Touba, jox leen ko taraanga ba mu xam ne jox leen ko taraanga. Mën na képp ku fi nekk c'est Ahmad Bamba mooy sa wali, xamal ñu ko si baatin, xamal ñu ko si zaaxir, di wax si moom loo xam ne ñun affaire dañuy jaar ñu ne papa yow mosoo dem Touba ngay wax si ndekete foofu mu baatin la, du ma sori si waaw, foofu mu nañ ko accepté daal, waaw.
Maanaam mu nekk loo xam ne peut-être secret lay doon, parce que dem si guddi ba léegi à chaque fois même répétition mooy am, maanaam loolu baatin la, moo loolu baatin la.
Waaw, xam na ba wax su jotee soo ko waxal wax bi day jooy, wan su jotul tamit soo ko wax bi day jooy. Dafa ne war naa pour nga wax ma jotul nga may wax mu jooy. Wax su jotee ne waxoo ko rek day jooy, ba dama jot na pour nga wax ma waxoo ronga ñu ñëw boobu des na. Incha Allah peut-être mun naa am si troisième édition wala quatrième édition bi dinañ wax, dinañ gën a leer Touba ak ban rapport la am suñu waajur bu góor, dinañ ko gën a leeral.
Mais si biir moo boo déggee sànq si seen waxtaan, mu ngi naan ñu ngi naan sax naan lii di maanaam tey jii bis bu am tey jii kilifa bu mag bi, maanaam bi ñuy fàttali ko tey, waxoon na ko, waxoon na sax kii sëñ Babacar Mbacke.
Waxoon na ko, waxoon na ko bu yàgg sax du tey. Comme suma rakk bi Sidi Mokhtar mu ngi ko doon wax, dëgg la lu ma wax noonu, dëgg la. Suñu papa waxoon nañu ko bu yàgg, si mu kabar fi dina fi ñëw, te si jamono si Muntaxa lay doon. Wallahi billahi wallahi tallahi, kooku da ngeen si xam dara après. Waaw, ndax si weeru koor bi ñi ñoo demoon Touba si Muntaxa, ñu waxtaan ma wax bu yaatu, mu dalal ñu si kër Sëñ Touba berendal lu ñu joxul rek masa mun naan amul Touba te lépp a nekk Touba. Kon nag si Muntaxa Yàlla mu yàgg fi te weer lool, ak mbépp diine kilifa yi ak mbépp kilifa aada yi. Wan nag Sëñ Touba jàmbaar la.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jàmbaar la, jàmbaar la. Yéen ñu ngi leen di sant bu baax a baax, surtout depuis démb si guddi jóg Dakar rek ñoo continuer si liggéey bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ak barke si bés bi ak barke kilifa bu fi nekk, Yàlla la si mborom may leen seen yëfu bopp ba ngeen ama ay télévision. Ah, mérite ngeen ko te mun ngeen ko tamit, ndax am ngeen xam-xam, am ngeen talent bi, ay xale ngeen. Yàlla si mborom moom mi may, Yàlla si mborom may leen. Te incha Allah comme teg ngeen fi seen tànk, beneen yoon troisième édition bi te ngeen ñëw beneen façon ñëwin boo xam ne bokkul la nu ngeen ñëwee nii. Ndax parce que mu ngi wax ne yaakaar naa maa ngi jag mu c'est la première fois ma gis leen yéen, wante Balla mi moo xam na si dara bu mbaax lu may wax. Première année bu muy ñëw fi amoon na foo xam ne jaaroon na ak moom Si wàllu ñaan ñun tamit Yàlla suñu borom boo xam ne moo xam dara teewu ko, mun lépp, muy def lépp, kenn mënu nag, Yàlla kaa mun a ñun munuñ dara, suñu borom rek mooy dogal moom. Ñu ngi ñaan si barke Yàlla ak yonent bi ak suñu barke waajur bu tax ñu taje fi, Yàlla suñu borom faj seen aajo. Te incha Allah beneen troisième édition bi sax dafa sori. Gàmmo bi su ngeen di ñëwee beneen façon ñëw ngeen di ñëw, da ngeen ma sëñ Fay wax nañu ma ko, kooku dama ko wax ak xol bu sedd guy te da ngeen ko gis. Yàlla na suñu borom defal leen loon barke Seydina Mal. Kontaan naa si yéen nag, kontaan naa vraiment. Depuis dem yéen a ngi ñëw nekk ci liggéey bi ba 2 heures, ndax man 2 heures laa dem tëdd, ma bàyyi leen fii te xam naa balaa ngeen di jóge ay 3 heures. Man nekk si kaw suma terrasse bi, ma gis leen fii ngeen seen matériel comme ay 7 heures ngeen commencé waat tàmbali. Di leen di masa coono, di leen jaajëfal daal, jaa ngeen jëf. Merci beaucoup, jaajëf.
Internet yu Wassare TV, ñoo ngi leen nuyuwaat encore une fois comme démb bis guddi ñu ko defee woon. Ñoo ngi fii si Touba Sanokho, nekk si département bu Kaolack, wala sax commune boo xam ne moo ngi fii si région de Kaolack. Bu fi ñëwee nag, leen di njëkk a frappé mooy kër yoo xam ne ñëpp nduroo. Boo gisee kër yëpp ñoo ko peinturé rouge blanc, maanaam xonk ak weex. Loolu nag ay secret biir, maanaam kilifa goo xam ne moom moo xewlu, moom moo waraloon tey jii ñu defal ko ziar bi nekkoon deuxième édition, moom moo waraloon, moom moo santaane loolu, parce que dafa jàpp dëkk bi si ay tolof tolof yu métti la defaree lii dëkk bi. Waaye tamit dafa maanaam tey jii bànneex ñëw na, looloo waral ñu indi fii di deuxième édition boo xam ne ñoo ngi koy amal tey jii, ñu koy rendre hommage, di ko fàttali ko bu baax a baax. Loola waraloon tey jii Wassare TV daal di woon si dëkk bi. Waaye tey jii boo ñëwee maanaam si événement bi ñu fekkee tey jii ay kilifa yu am solo, ay kilifa yi yoo xam ne ràññee na bu baax a baax Sénégal ñëw fi. Kii di président Macky Sall sax envoyé na fi ñoo xam ne nii moo xam ne maire, moo xam ne maire dëkk bi moo ngi fi woon. Sëñ Mountakha Mbacké Khalilou, xalifa général des mourides, moom tamit yebal na fi délégation boo xam ne délégation bu am solo la. Ñoom tamit ñëw nañ fi, mu wane rek maanaam dayo boo xam ne événement bi am na ko fii si Touba.